Président Ousmane Sonko mi bëgg a dernière sortie wax na lu am solo, wax na ci Alquran li suñu borom wax: Alif laam miim, ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kaadibin. Mu ne amul kenn koo xam da ngay woote ak ngëm te su borom sa borom du la testé. Kon ñi ñun testé lañ koy jàpp, testé boobu nag jàpp nañ suñu borom nangu na ko, ndax ñi ko jàppoon ban ko jàpp, jàpp ne bi ñu ko jàppee rek jeex na, waaye dafa mel ni ñu ngi ci biti, ndax ay président Ousmane Sonko yu bëree bëri ñu ngi ci biti, yaakaar naa ñu gis nañ ko. Mboolem département yi am ci réew mi dana gis ne président Ousmane Sonko teewoo fekkoo ko de, waaye ay ñeneen teewee nañ ko ci xam-xam ak ci dignité ak lépp. Loolu moom mooy li nga xam ne moo am solo, te incha Allah li gaa yi bëgg ci moom mënta am, ndax suñu borom moo koy aar te li mu bëgg dana ko def.
Ñii di àndandoo yu Ousmane Sonko, ku ci mel ni Fadilou Keita, waaye tamit ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, semaine bii ñu génn wax nañ procureur bi jàkkaarloo na ak ñoom, wala boog juge bi sax jàkkaarloo na ak ñoom. Waaye kii di Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi ko toppee li ñu toppee woon Ousmane Sonko ci ay dossier, de même que tamit Fadilou Keita bi nga xam ne ñu ngi ko maintenir ba tey ci mandat de dépôt bi. Ñu mel ni ñi doon xalaat ni dinañ génn, génn boobu mu jël am, ban jàngat nga def ci loolu?
Waaw, jàngat bi mooy ku xam analyse politique, xam ni muy doxee, da nga xam ne Fadilou Keita bi ñu ko téye ba léegi ci ay caaxaan lañu ko téye ak haine, ndax engrais boo xam ne bu am potentiel ci Pastef, ci élégance am ak ci xam-xamam ak ci teg ay argument yu leer yoo xam ne nit ñi dañ ci mën a référé wu. Moo tax ay affaire muy état bi ñu mel ni Fadilou Keita, Bassirou Diomaye du leen arrangé, parce que ñoom xam-xam la ñuy waxee. Suñuy wax tamit dañuy xool li nga xam ne moom la askan wi bëgg ak li nga xam ne mooy jafe-jafe askan wi, ñu wax ko ngir ànd ak seen liggéey muy président Ousmane Sonko di défendre réew mi. Loolu nag arrangé wul ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu ci état bi. Moo tax ñu jàpp leen ci jàpp boo xam ne teguwut ci xam-xam, teguwut ci démocratie. Te bañ leen jàppee ba léegi, xam nga li gën a doy waar suñu toll mooy jàpp ni xañ ko ay droit personnel yi nga xam ne moom daf ko am, nga xam ne moom mayoo ko ko, waaye am réewam moo ko may, constitution moo ko may, nga xañ ko. Loolu lu doy waar la loo xam ne réew moo xam ne sax dañuy wax ne réewum liberté la, dañuy wax ne réewum xam-xam la, lu mel ne waru fa am. Analyse bi ñu ciy def rek mooy ku sa wujj di sërëm doo set. Jàpp naa ne ku xam mbir mi nii ak àtte da nga xam ne charge yi ñu teg président Ousmane Sonko daf leen teg, parce que ñoom ni leen président Ousmane Sonko ñàkk a arrangé, ñi ànd ak moom doon ay kàngam, noonu leen ñàkk a arrangé. Kon ñoom seen pexe rek mooy fexe ba téye leen ba yee gi ni yee askan bi ak jox gi ñu leen di jox dëgg, loolu bañ a am. Kon àtte boobu moom loolu rek lañ doon jàng, maanaam lu bees daal, lu ñu bett daal amu ci.
Ku mel ni Bassirou Diomaye Faye, ñu ci bari nee nañ ñuy wër di gën a yaru ci politique, di ko ci boole moom Bassirou Diomaye Faye. Tey gisuñu foo xam ne fenn dut nañ ko baaraam te ne moom moo defoon lii wala moom moo defoon lii. Tey bu ñu ko jëlee atte ko comme mën nañ ci citer rek li nga xam ne mooy trouble à l'ordre public, xeet yooyu nga xam ne moom la ñu toppee Ousmane Sonko tamit, est-ce que du doon loo xam ne rek dañ naan mbiru combat politique la, mais weesu na justice tamit?
Dafa weesu. Xam nga li ñuy wooyee haine, maanaam sa su la haine, lépp loo xam ne da lay yàqal ca loolu lay nekk. Bassirou Diomaye Faye, ñëpp xam nañ ne borom xam-xam la, kenn wëranteetu, parce que su borom xam-xam bu génn la génn, jikkoom ak personnalité am ak dignité am, yaakaar naa Sénégal yi yëpp teg nañ ci seen bët, waaye seen Sénégal yi tamit teg nañ ci seen bët. Kon lu mu ko mën di jàppe ak lu mu mën di doon mooy koo xam ne en nga ko rek, jàpp ne discours bi muy def arrangé wu la, moo tax yow loo mën a def rek ngir mën koo téye ba loola mu mën a ànd ci loolu lay nekk. Kon loolu moom amul lenn loo xam ne def nañ ko. Waaye nag li am solo rek mooy adduna, li ci am solo suñu tool mooy wax dëgg te Yàlla tax. Ndax dama la jox exemple rek ci président Ousmane Sonko. Ñu bari jàppoon, état bi jàppoon nañ ne suñ ko jàppee tëj ko, affaire yi lay jeex. Te dama man actuellement jamono damay may ki gën a xam moo gën a popularité ci Afrique, rawatina Sénégal, président Ousmane Sonko. Lu waral loolu mooy li mu doon wax jëmmi suñu borom moo tax. Gis nga suñu borom wax na ci Alquran: wa qulil haqq min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Képp koo xam ne jóg nga di défendre sa réew, défendre boobu ngay défendre sa réew, nga jublu cee jaamu Yàlla, parce que défendre sa réew teg ko ci xam-xam ak diine, jaamu Yàlla. Bi ko président Ousmane Sonko di def, daf ko def ngir jëmmi suñu borom. Ab jullit nag Saa yu jógee ne day def lu baax, faaw suñu borom natt ko di xool ndax loolu dëgg la wala ci moom. Président Ousmane Sonko bi ñu bëgg a dernière sortie wax na lu am solo, wax na ci Alquran bi suñu borom wax: Alif laam miim, ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kaadibin. Mu ne amul kenn koo xam da ngay woote ak ngëm te su borom sa borom du la testé. Kon lii ñun testé lañ koy jàpp, testé boobu nag jàpp nañ suñu borom nangu na ko, ndax ñi ko jàppoon ban ko jàpp, jàpp ne bi ñu ko jàppee rek jeex na. Waaye dafa mel ni mu ngi ci biti, ndax ay président Ousmane Sonko yu bëree bëri mu ngi ci biti, yaakaar naa ñu gis nañ ko. Mboolem événement yi am ci réew mi, dana gis ne président Ousmane Sonko teewoo fekkoo ko de, waaye ay ñeneen teewee nañ ko ci xam-xam ak ci dignité ak lépp. Loolu moom mooy li nga xam ne moo am solo te incha Allah li gars yi bëgg ci moom mënta am, ndax suñu borom moo koy aar te li mu bëgg dana ko def.
Waaw, jërëjëf ci question boobu. Dama ciy jaare rek comme fi nga wàccee noonu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yu bari yi nga xam ne créé wu na ci biir réew mi, waaye tamit Ousmane Sonko li mu nekk ci xolu nit yi, parce que fan yi gis nañu lieu public yi, muy stade yi, muy ci yeneen lieu yi nga xam ne ba ci yenn ministres yi sax bu ñuy génn dox seen ay soxla, wala ku bokk ci état bi. Bërki dem gis nañ foofu ca Thiès, maire bu Thiès di def ay tournée, ñu koy yuuxu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Mu mel ni daal phénomène bu bees la. Naka nga gisee mbir moom?
Waaw, mbirum suñu borom la, waxoon naa ko léegi. Suñu borom su la soo dee woote dëgg te Yàlla tax, comme xam ne lii dëgg la ci yow, daf lay def ci xol nit ñi. Président Ousmane Sonko, ni nga xamee ne ndaw ñi ma ngi seen biiru xol, mag ñi tamit noonu la nekk seen biir xol, seen biir xol, kilifa yu bari tamit président Ousmane Sonko ma ngi seen biir xol. Nga xam ne ay borom xam-xam ñu set la, ñu ragal Yàlla la, xam ne kii li tax mu jóg di xeex mu génn réew mi ci guute gi mu nekk loolu tax. Kon loolu mu defal Yàlla fay wallaahi fa mu nekk nii nii. Dafa mel ni man ci biti, ndax dara ump ko di nekk ci biti. Dara ump ko di nekk ci biti, parce que li amoon solo rek mooy moom guerre bi jëloon na ko di xeex par ndogal suñu borom ñëw na. Waaye nag am nañu ko xeexal te jàpp naa ne rek pour génn di combat li nga bëggoon mooy soo demee ba combat bi am nga am ab gàllankoor, kon combat boobu continuer, loolu war a mën a am. Loolu moom nit kuy dox ci kaw suuf mën koo dindi, ndax loolu jëm suñu borom Yàlla moo ko def.
Tey bu ñëwee ci yuuxoo boobu nga xam ne mi ngi koy yuuxoo ñenn ñi ci Ousmane Sonko ak Sonko namu naa lay mel noonu. Tamit am na ñoo xam ne dañuy wax ne mbiru fowukaay la. Combat bi kenn waru koo fooyee. Bokkoo ci ñi gëm loolu?
Non, du fowukaay, parce que ñooñu wax loolu dañ koo gëm. Parce que lu tax ñu gëm ko mooy conséquence bu ñu ci fekk jaral na leen, ndax ñu nekk gis nga suñu bal nit su dara nekkee ci xolam, maanaam mënu koo téye. Dafa mel ni paan boo xam da koy dur rek mu rembet, su rembetee day tuur. Ñoom li ñu gëm, parce que gis nga bi stade bi gars yi def na lu ne ngir jàpp ne ñu fiy dugg loolu du leen fi yóbbu, mais li gën a doy waar ñoom ñen dugal sax ñoom ñoo doon wax loolu. Kon loolu day wane ne ñoom président Ousmane Sonko dafa nekk seen xol, mooy ki nga xam ne moom la Sénégalais yi tànn ak Sénégalais yi. Loolu mooy lu wér. Loolu nag mbirum suñu borom, mbirum suñu borom nag ab borom xam-xam daana wax ne ku ci bëgg a mucc da ngay nangul Yàlla def, waaye saa yoo bëggee gàllankoor li suñu borom def da ngay échec, te Yàlla la Yàlla def day continuer. Wa yamkuruuna wa yamkuru Llaahu wallaahu xayrul maakiriin.
Bu ñu ñëwee ba tey ci côté bi nga xam ne moom mooy message bi nga xam ne Pape Alé Niang jàllale na ko, wax ne Ousmane Sonko moo ko wax que na ngeen mbirum candidature bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi koy joobe, kii candidat la, kii démissionné na, yooyu mu ne bu ci seen yoon nekk, focus leen ci 2024 ji te dee leen ma déglu. Naka nga jàngatee waxi Ousmane Sonko?
Maanaam njàngatu mbégte ak gën a am yaakaar. Njàngatu mbégte ak gën a am yaakaar, parce que combat bi nga xam moom koy mane, moom dafa am fu mu teg bëtam, te foofu mu teg bëtam incha Allahu taala dana fa àgg. Kenn rek moo ko fi tey àgg, muy suñu borom, te suñu borom moo ko joxañ ne ko dana fa àgg. Moo tax yeneen yi ñàkk fayda yu bañ ñu ci dugal, parce que loolu ñi ko def manipulation lañ ci jublu. Xam nga ñi nga xam ne ñoom lañ fal, ñu maîtriser Sénégalais ak Sénégalais ba xam politique. Su fekkee jàpp nañ, soo gisee mu ne bu ñu ci wax mooy jërul ci wax, parce que loolu yàq temps. Soo commencé ak combat di ko mane, di ko mane ba tuuti des, da ngay fexe teg programme bu leer ak yoon bu leer woo xam ne su la joxee combat boobu nga mën a doxal loolu. Moo tax mu ne fa ngeen nekkoon ba rek ngeen fa nekk, te loolu mooy waxi kilifa, mooy waxi nit ku yor responsabilité. Kon man ku ñuy commenté sax dama jàpp ne ko am jot, parce que ñëpp lu ñu commenté. Sénégalais yi ki tànn te bëgg ko mooy président Ousmane Sonko. Loolu mooy actualité.
Mais di jéem a créer ay faux débat nangam, loolu moom nit ko am dignité waru cee wax.
Waaw, Loolu du faux débat moom.
sama ko am.
Ku bëgg a jël réew mi ëllëg, ñu tànnal la ne la diw diw lañ bëgg mu jël réew mi, te mu am ay potentiel ngir mën koo jël, loolu tamit du ay kii de.
Xam nga ki Sénégalais yi tànn ak Sénégalais yi tànn boobu te kenn nit tànn. Am na borom xam-xam bu daa wax lu am solo.
Waaw.
Ne bëgg a jiite am na solo lool, waaye ñu jiite la moo ko ëpp solo. Maanaam bëgg a jiite am na solo lool, waaye ñu jiite la moo ko ëpp solo, moo ko ëpp personnel, ndax ñooñu la jiital danañ la xool nu ñuy def fexe ba jiital la, waaye suñu la jiitalee tamit danañ la mën a jàppale ngir nga mën a mener sa combat. Bokk na ñi nga xam ne Comme ni ñu jiitalee Macky Sall 2012.
comme ni ñu jiitalee Macky Sall. Waaw.
Te Macky Sall man Waaw, mooy président, loolu suñu borom lu mu def la, waaye nag ñoom nan nangu ne 2024 incha allahu taala ki nekk président, suñu borom moo ko xam, du xalaatu doomu aadama suñu fal.
Ba léegi moom lañ jiital.
Maanaam 2024, xam nga suñu borom ku yéeme la.
Waaw.
Soo demee ci alquran, mën naa ne mooy li nga xam ne chaque jour day bees. Suñu borom nee na booy pexe yi, saa yu pexee ba noppi ba jàpp ne seen pexe dafa joy, man su ma ñëwee sama pexe yàqu. Wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin. Man noonu laa ko jàngee. Ki nga xam ne Sénégalais ak Sénégalais si mën nañ koo tànn, bokk te ki kenn nit bëgg a tànn. Te loolu wallaahi azim 2024 incha allahu taala te nga xam ne loolu mënta nekk, parce que réew mi dafa toll foo xam ne nekkul les années 1960. Léegi ay borom xam-xam, ay ndaw ñu am qualité.
Waaw.
Même suñu amul xam-xam am nañ dignité. Même suñu amul dignité xam nañ seen bopp. Ñoom kenn du leen tànn, ñoom ñooy tànnal seen bopp. Gis nga soo ñëwee ci tasawuf, ab sëriñ nan lay wax ni ñu koy tànnee, waaye njiitu réew nit moo koy tànnal boppam. Yow yaay xool ki la neex, nga gis ne programme am doy na ma, ma voté ko. Moo bokk ak ku lay proposé. Pour proposé moom la ca des mooy defet bu rëy, te yaakaar naa defet bi commencé na. Gis nga suñu borom suñu toll bu yéeme la.
Waaw.
Ñu tànn ne 2024 yaa war a nekk candidat, ñu jàpp ki la tànn ne yaa war a jiite réew mi. Ministre des sports ñu jox la ko. Sénégal gëj naa am defet lool.
Waaw.
Gëj naa am defet lool. Man bokk naa ci ñi nga xam ne defetu Sénégal.
Waaw.
Maanaam defetu Sénégal damaa mos a métti, waaye bii moom damaa neex.
Comme beaucoup de Sénégalais, lu ma loolu kay lu ma jaaxal la, parce que bari na Sénégalais yoo xam ne
Man xoolal ñi nga xam ne xam nañ ma man.
Waaw.
Man suñu mosaa dóor Sénégal donc dafa mel ni damay am jafe-jafe, waaye defet bii passé bettu ma woon man, parce que suñu borom wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin. Defet bi kenn mënu ci woon dara, parce que nag am na ñoo xam ne suñu borom rus na leen, am na ñoo xam ne Yàlla da leen a faral ba soo leen bëggee gàccal, suñu borom gàccal. Te defet yi day wéy di continuer rek incha allahu taala ba 2024 ci suñu borom tànn ñu jiital ko, te loolu mooy li am.
Équipe nationale, est-ce que tamit yaa ngi wax ci défaite bi, mais est-ce que tamit merewuñ leen comme ni ñu meree yenn ay chanteurs yi, comme joueurs yi laay wax, mere comme ni ñu meree yenn chanteurs yi ak yenn mbër yi ak yooyu noonu, ngir waxuñu ci problème mu réew mi? Ki ci gën a cité muy Sadio Mané, nee nañ région boobu dëkk bato ba dematul, kaar yi yokk nañ liñ fa daan demee, maanaam bari na ay blocus économique yoo xam ne am nañ fa, te ba léegi yëkkati, dégguñ ko mu yëkkati ci kàddoom wax, te nit ku influence la. Est-ce que du mer moomu moo waral tamit nit ñi di réagir nii jamono ji?
Mais xam nga réaction Sadio Mané ci am réew.
Waaw.
Man damay jàpp ne mooy koo xam ne suñu borom daf laa tànn.
Waaw.
Ci ay Sénégal yu bari ak ay Sénégalais defal la teraanga. Maanaam jotal sa kàddu mu kàddu boo xam ne mën naa wër ba li nga bëgg sax mën a saafara ci nit. Kooku warut a noppi. Kooku kenn waru ko mën a noppiloo ci kaw suuf fekkee xam na boppam.
Waaw.
Léegi nag defet bi man ni ma ko jàngate mooy maanaam réew mi dafa toll foo xam ne am na benn problème boo xam ne moo leen yitteel te moom lan teg bët ne mooy seen yaakaar. Problème booba ñetti nit wala ñaari nit bëgg ko empêcher, loolu suñu borom du ko nangu. Gars yi def nañ, gars yi doon nan lu man def, lu doon def ngir mën a dugal def nañ ko, mais foofa dafa am fekkee nit ñaa ngi réagir, innamaa yatazakkaru ulul albaab la suñu borom wax.
Waaw.
Gis nga léeg-léeg mag ñi sax suñu daa génn di am lu ñuy wuti.
Waaw.
Bàyyi xel li mu bëgg wax bu baax.
Waaw.
Mag ñi suñu daa génn di am lu ñuy wuti. Am na yu ñuy daje rek danañ xam ne loolu du sotti.
Du sotti, waaw.
Suñu borom nag mu ngi junj. Li Yàlla def bokkut ak li doomu aadama bëgg def.
Déedéet.
Loolu lu mat a ba xel. Moo tax ma jàpp ne Sénégal moom benn problème la am, mooy problème mu réew mi, te la ci ëpp mooy président Ousmane Sonko. Ak yeneen ak yeneen. Parce que mbooloo mu baree bari ñoo topp ginnaaw, te loolu Yàlla def la.
Wér na.
Mbooloo mu bëree bëri ñu gëm projet bi, te loolu Yàlla def na ay nit nekk, ay nit yi diine nekk ci, ay nit yi àdduna nekk ci, mais loolu nga bëgg ne loolu am, loolu suñu borom nga ko nangu. Loolu moom lu mat a ba xel la, te yaakaar naa gars yi nag nañu xam ne nag mbiri suñu borom la. Jot na nag ñu delluwaat ginnaaw. Xam ne Yàlla lu mu bëgg faaw am.
Ñu ñëwaat ci suñuy mouton, kii nga xam ne mooy Amadou Ba, yow da nga jàpp ne ku incapable la pour mën a diriger réew mi?
Xam nga
Waruñu ko mën a jox daal.
Xam nga am réew moom.
Waaw.
Ku ne am nga droit sañ.
Am na ñuy wax candidat France la, candidat diw la, yooyu noonu.
Waaw, dama ne am réew ku ne am nga sañ-sañ taxaw ne man mii sax am naa sañ-sañ ne posé candidat, dama bëgg jiite réew mi parce que Sénégal, national Sénégal laay.
Waaw.
Mais yow mi koy def, balaa nga koy def, lan nga jot a def yow? Lan nga jot a defal sa réew? Ndax yow sa ginnaaw set na wecc ba tax nga jóg ne war naa mën a jiite? Loolu ay question loo xam ne kii posé, kii bëgg nekk candidat moo ko war a posé boppam.
Waaw.
Sénégal maanaam nit ñi waruñu koo jiital, mais su ko nit ñi jiitalee moom na waxtaan ak njëgënaayam: ah man kat lii ñoo bëgg a jiital, est-ce que mat naa ko? Est-ce que ñi nga xam ne ñoom laa bëgg a yor seen réew, wóolu nañ ma? Est-ce que man ñi ma jot a def wóolu woon nañ ma ci ba jiitalal ma? Amadou Ba parce que nan ko faa gañoo.
Waaw.
Te nag bokk na ci xam-xam ki nga xam dafa bëgg a jóg yor am réew.
Waaw.
Day am yu muy gañe avant muy àgg ci ca daj dëpp ba.
Ah, buñ la dooleelee nag. Bu la ñeneen ñëwul pour xeexal la nag.
Waaw, xam nga xeexal jamono yu njëkk yi la am solo.
Ay nit yu gañe, ay nit yu gañe seen gox jàppale la.
Dama ne suñu tool xam nga Suñu tool xam nga xeexal jamono yu njëkk yi la am solo.
Waaw.
Gis nañ ñoo xam ne danoo jël ay millions jox ko ay nit.
Waaw.
Ñooñu utiliser xaalis ba lekk ko, dem def la leen neex. Loolu gis nañ ko. Gis nañ ñoo xam ne dañ doon def ay meeting, dajale ay nit, jox leen ay tiset ñu takk, ñu sol, ñu jox leen ay kii ngir wane ne kee leen àndal. Ba meeting ba tasee, ñooñu génn seenu xaalis ne lii lañ ñu jox.
Waaw.
Dañ koy fas yéene yóbbu ci procès bi. Loolu gis nañ ko.
Waaw, gis nañ.
Moo tax Sénégalais yi ak Sénégalais yi mënuñu leen nax. Li am solo rek mooy ki ne yaay jiite moo war a xam boppam nag bala koo gàccaa di dab. Te loolu yaakaar naa Sénégal yi ñoom.
Ñu naan candidat France la nag, pourquoi ñuy wax loolu?
Waaw, xam candidat France.
Waaw.
Man loolu aw ma ci lu leer. Waaye ñun ñu yitteel ñun.
Waaw.
Ñun Sénégalais yi ak Sénégalais yi, ñun suñu candidat la ñuy tànnal suñu bopp.
Waaw.
France du ñu tànn parce que France ay élection su amee, du bàyyi Sénégalais si dëkk bi tànnal ko, ñoom waa France ñooy tànnal seen bopp.
Waaw.
Kon Sénégalais yi ñi may waxal mooy Sénégalais ak Sénégalais yi, buñ leen proposé kenn ak ku mën di doon, moo xam ak kilifa diine la, moo xam ak kilifa aada la, ñoom nag xoolal seen bopp kilifa mooy kan. Parce que réew mi nag dafa toll foo xam ne waruñoo falati koo xam ne maanaam ci yaama neex nga koy fal wala parparloo. Da ko war a fal ci xam-xam ak xam ni muy def ak maîtriser ko. Mooy tax ñun ñu bëgg ne Sénégal dafa war a jiitu Afrique.
Waaw.
Dafa war a bokk ci réew yi nga xam ne seen économie dafa war a gën a yaatu. Kooku mooy ki nga xam moo ko mën a dox, waaye koo xam nekkul koo xam day parparloo.
Waaw.
Moo tax candidat boobu moom daanaka ni mu commencé rek noonu lay jeexee, muy defet rek.
Ousmane Sonko naka la mën a nekkee ci kaso bi, ñu ko téye ak yi ñu ko teg yépp, ba pare jamono bu nekk muy gën a gëm ne rek 2024 mooy jiite réew mi?
Waaw, xam nga loolu.
Waaw.
Suñu borom dafa ci Alxuraan: Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu.
Waaw. Waaw.
Inna Allaha baalighun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra.
Waaw.
Képp ku ma wóolu man Yàlla, jël say mbir jox ma, say mbir moom maa la koy àggalee fa nga bëgg.
Waaw.
Moom loolu la jàpp. Dafa jël, dafa wóolu boroomam, jox ko boppam. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu muy génn fii, kan la jox boppam? Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn Makka jëm Madina Munawwara, kan la joxoon boppam? Yàlla. Ñooñu ndax biñ joxee seen bopp Yàlla échec nañ?
Déedéet.
Kon ab jullit bu am fayda te am te xam li xew, sa bopp nga jox Yàlla. Ndax mooy ki nga xam ne soo ko joxee sa bopp doo échec, te la nga bëgg dana la ko jotal. Président Ousmane Sonko foofu rek mu nekk. Moo tax nag su
Mais dafa mel ne am na ay pexe yu mu lal ba pare, parce que bu taxawee ne toog leen déglu ma moom doo demee ci Yàlla.
Xam nga pexe yu mu lal mooy Yàlla la yaakaar.
Waaw. Waaw.
Suñu borom suñu borom lan la wax?
Yàlla la yaakaar, mais Yàlla la yaakaar ba ci toog leen déglu moom, toog leen déglu moom mooy bu ñu eggee ci nangam dinaa leen wax nangam, dinaa def nangam.
Waaw, toog leen déglu mooy toog leen déglu mooy ki mu jox boppam di Yàlla.
Waaw.
Dana ko wan aw yoon, te yoon waaye commencé feeñ.
Comme
Li tax mu commencé feeñ mooy candidat bi nga xam ne moo gën a popularité ci réew mi. Nga xam ne tey jii même sax su naan su doon wax naan dañuy def ay parrainage, jërul moom sax muy sàkk naan dama bëgg ngeen parrainage. Am na ay candidat yoo xam fi ne nii seen yitte yëpp li leen teree nelaw mooy li jënd ay parrainage, dañ koy jënd. Am ñoo xam dañuy def ni candidat yu bare bare. Li leen teree nelaw mooy li jënd ay parrainage. Loolu mën a def kon am ko. Président Ousmane Sonko dong mooy ki nga xam ne mën naa toog këram. Ñu maanaam nit jóge fii Touba, jóge Tambacounda, jóge Fatick ak fu mën di doon dem parrainer ko te du génn këram, ñu ne ko yow la wóor, yow la bëgg a jox réew. Kooku mbiru suñu borom bokk na ñi nga xam ne day taxalaat ay parrainage ak fexe ko aw ci tappale. Loolu moom yaakaar naa gis nañu am na candidat yu bari yoo xam ne li tere nelaw mooy parrainage. Wóor nañ ne duñ ko mën a am parce que Sénégal yi wóolu wuñu leen, wóolu wuñu leen, amuñu gisiinu jàpp ne war nañoo mën a yor réew mi. Kenn rek moo ko muy président Ousmane Sonko. Suñu borom nag moo wax ne nguur man maa koy jox, maay tànn ku ma soob ma jox ko ko. Waaye waxtoo su jotee pexe ak xalaat ak diis mbagg ak bari xaalis ak ñu bari topp sa ginnaaw mënta tee ma noppi loolu jox ko ku ma soob. Président Ousmane Sonko nag loolu la jàpp, xam ne ne nguur suñu borom ma ko jox, moo tax mu dem ci moom. Sëñ Tuubaa dafa mos a wax lu am solo. Dafa ne bi ma jógee, nit ñi dëgmal ma, dama ne dand yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi Yàlla, dama ne damaa bëgg, dama ne dand Yàlla. Yàlla ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama bunt. Mu daal di ñëw ci yonente bi, liggéeyal ko ba yonente bi jàpp ci loxo yóbbu ko ci Yàlla. Ci loolu nag la ko suñu borom tàggal doomu aadama yi. Ma tàggatal doomu aadama màggal gi passé feeñ na ci. Moo tax ab jullit moom su bëggee réussir ci kaw suuf, day jox boppam Yàlla. Moom lañu Sëñ Tuubaa jàngal kat.
Waaw. Bu ma ñëwee ba tey ci mbiri ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Mu ngi bëgg a jël réew mi jamono bi.
Mu ngi bëgg
bari jël réew mi, foofu laa bëgg a waxee.
Waaw.
Maanaam ñu ci bari jàpp nañ ne moom 2024 moom lay doon.
Waaw.
Mais toujours mu ngi ci kaso bi. Ndax jàpp nga ne maanaam am na lu koy rassurer que ne balaa boobu dina fekk mu génn ci kaso bi, wala am na yeneen pexe yu mën a teg en même temps pour mën a yóbbu siège bi nga xam ne moom la ñu.
Xam nga ab jullit moom yaakaar rek lay am. Gis nañ fi ay nit Yàlla yoo xam ne buñ leen bundu xataalee.
Non, ay waxtaan ak yooyu mën naa am.
Waaw, non, avant loolu Non, avant loolu sax damay ñëw ci loolu.
sax nga bëgg ko yóbbu.
Dama ne xam nga lu ci am solo mooy, su dee wax ci texte dañuy wax la waral texte ba.
Waaw.
Dama ne am na ay nit Yàlla yoo, ay nit Yàlla yoo xam ne buñ leen bundu xataalee ba tëj leen kaso, buñ génnee lan yor réew mi.
Waaw.
Su loolu passé mooy nit ñaa ngi président Ousmane Sonko ma ngi recevoir ay nit yoo xam ne ñoom seen yéene ak seen xalaat ak seen bëgg-bëgg mooy 2024 mu jël réew mi, te ñooñu ay borom xam-xam lañu.
2024 de soreetul moom, ay 5 mois yooyu.
5 mois léegi li gën a wér te wóor mooy nag suñ ko nan ko ba xool, suñ ko bàyyee.
Après septembre bi maanaam ay mois électoral.
Xam nga li gën a am yaakaar mooy nit koo xam ne génn kaso moo ko tey dem pale. Loolu mos a am Non, loolu mos a am Afrique.
ci sëñ bi yombal nga ko di.
Nit koo xam ne génn kaso moo la tey dem pale. Loolu ci président Ousmane Sonko laa gis.
Léegi bu fekkee xam nañ ne kii bu génnee jël, est-ce que ñoom dinañ ko génne?
Waaw, xam nga génn gi ñàkk génn gi lépp, ñun lépp ñun dañ koy aj ci mbiru suñu borom. Ndax suñu borom moom su bëggee ne su nee dara day am, faaw loola am. Mais relation yi ci dox ak loolu lu war la, parce que réew mi réew la moo xam ne réewum teraanga la. Réew mi réew la moo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk jenn maam. Sëñ Tuubaa daa wax lu am solo, nee na nit su ñëwee ci yow di ngand ngandlu, di la jaay ak cër ak dër, nee ko aadamaay sama maam rek, xaar ko ba xam fu mu jëm.
Waaw, loolu day xam nga.
Kon réew mi ñoo ko bokk.
Wér na.
Waxtaan woowu ci am na, ngeen ñaan su borom mu jàpp ndal ko, ndax nag moo war a am na, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Moo war a am parce que réew mi jàmm fi xaj. Ku ci ne àq ja nga am, dañ la ko war a jox bu mat sëkk.
Waaw. Ok. Balaa maa ñëw ci mbiru Cheikh Ahmed Cissé, damay ñëw ci Séné ni ñu ko waxee, jeunes yi nga xam ne jamono bu nekk ñu ngi daw di génn réew mi, ñii di jaar ci voie clandestinement, maanaam di jaar ci mbënd mi ngir jàll, mbëkk mi boobu laa bëgg a wax. Ñenn ñi jaaree Nicaragua, ñenn ñi ba ci Ngagne Demba Touré ak Ibrahima Sall, ñoo xam ne ci seeni wax dañ leen a bundaxataal fii, wala buñ fi toogoon ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Dañuy ay jeunes yoo xam ne daanaka kenn amu ci 30 ans wala 35 ans tamit. Loolu du danger aussi.
Xam nga Xam nga lu daw yaram la.
Waaw.
Koo xam ne nag sën nga doon borom xam-xam nekk sam réew dem ba maanaam yow amatoo kóolute toog fa, loolu dafa daw yaram, dafa ndeysaan.
Waaw.
Ci koo xam ne réew mi nga dëkk yow dem nga xam ne réew moom même su fépp metti woon fa nga war a yaakaar ngir toog fa nga dem bëgg ko génn, kon jafe-jafe am na. Jafe-jafe am mooy ak yi nit ñi am faaw ñu leen koy jox. Parce que Sénégal nag réew la moo xam ne danoo wax ne démocratie moo fi am, mooy wax sa xalaat. Wax sa xalaat nag moom nit ki am na sañ-sañ wax xalaatam comme ni ko keneen ki war a waxee. Kon nag bàyyi nit ñi wax seen xalaat. Parce que loolu mooy loolu su fekkee dañ ne dem réew mi réewum teraanga, réewum démocratique la, loolu war a fi am. Kon ñooñu ñu génn ñu ngi ñaan ñi leen di mun a xalaat ñu bàyyi leen ñu dellu si, parce que li gën a métti seen wàll mooy wan ginnaaw sa kër, te wan ginnaaw sa kër wan ginnaaw boo xam ne neexul.
Mais ñu ci bari nag kenn bu ñu xotaalu leen, mais ñi comme par exemple ñi nga xam ne situation sociale moo leen jàpp, maanaam pour ñu am lu ñu dundee wala lu ñu yore seen kër problème la ba ñu waral ñuy génn réew mi di ko wëri feneen.
Waaw, loolu moom xam nga day delluwaat ci méttiwaayu Sénégal.
Waaw.
Xam nga am réew dafa am lu ko war a rassuré.
Waaw.
Mooy nga soo feebaree nga mën a faj moo xam ne du jafe, ñu faj la faj lu baax.
Waaw.
Soo bëggee lekk nga mën a lekk te la ngay génne sa poche du bari. Soo bëggee doxi sa yitte nga mën a doxi te da ngay génne sa poche du bari. Loolu nag su demee ba gën a jafe ci réew, nga xam ne yow même yow soo yoroon 150 000, jafe-jafe dund bi ak seeraayu dund bi mënta am semaine, balaa am semaine mu jeex. Loolu wax dëgg Yàlla du ay nit toogee ne réew Sénégal neex na, dañuy wax lu leen neex.
Waaw.
Moo tax dangay xool suñu fël bi nga xam ne dafa taaba taaba ba yor ab taxi.
Waaw.
Di ci taxi di dem ak ñëw, dem ba yëg ne réew mi neexatul, mu jaral ko mu jaay oto ba mu doon taaba taaba ngir mën a dem beneen réew moo xam ne jàpp na su fa demee balaa mat ay at wala balaa mat 5 mois mu tabax kër.
Waaw.
Xam la mu bëgg. Loolu nag mbir la moo xam ne kon war nañoo fexe Sénégal ñi nga xam ne ñooy Sénégal Sénégalais yi ñi néew doole ñu leen di bàyyi xel. Loolu moom mooy réew mi nga xam ne mooy réew mu war a di jëm kanam, waaye réew moo xam ne wax dëgg Yàlla ndaw ya ko war a tabax amul xalaat benn bu génn dem ci meneen réew. Loolu dajalaat ndaw ñëpp, fexe leen a jox li ñu bëgg ngir ñu mën a toog ci réew, ndax loolu mooy la war a am.
Est-ce que tamit mën nañu jaar, mën nañu am yaakaar yi solution boobu am ci réew moo xam ne jamono bu nekk boo dégloo ñii dañ naan la ndaw ñi dañoo réew, ñii dañoo xamadi, ñii dañoo nangam. Mel ni si daal ñenn ñi lii seen problème Sénégal mooy ndaw ñi nga xam ne ressource la ko pays yi yu bari di wooyee ressources humaines. Mais fii Sénégal da ngay gis ne ndaw ñooñu dafay mel ni dañ leen a beddi, waaye dafay mel ni jamono bu discours amee rek dañuy dal ci seen kaw jamono bu nekk. Est-ce que tamit situation bi demul ba di leen pousser ñoom ñuy génn réew mi ngir mën a wëri feneen fu tane?
Waaw, bon, xam nga ndaw su fekkee daa am yaakaar ci dara.
Waaw.
Nga baare yaakaaram jooje.
Petite ak moyenne entreprise mënu fi dox pour nga créer fi dara dem, maanaam ñu dooleel la nga jëm kanam.
Waaw, parce que loolu li ko waral mooy ñi war a liggéey ñoo liggéey. Da ngay gis koo xam ne day jàng ba am xam-xam.
Waaw.
Moo xam mu jàng wala entrepreneur ak yu demee noonu, mais pour mu déposer aw kayitam sax ñu mën koo permettre la mu war a liggéey, day dox ba bëgg rek. Benn waaye boo xam ne tekkiwul dara, dafa am loxo bu gudd wala mu am xaalis ñëw si amul xam-xam, ñu jox ko loolu. Loolu réew la moo xam ne war nañoo dajale ndaw ñi seen ak ñu joxaat leen ko, parce que fi ne nii Sénégal bu nekk ak Sénégalais bu nekk, wallahi li mu bëgg mooy toog réewam di liggéey di wàcc ci njabootam. Ñoom ñëpp loolu la bëgg. Mais su demee nag ba génn, loolu dajale nag war na ñi war a wax ñu dajalewaat ndaw ñi rek jox leen seen àq, parce que ñoom ñooy mujj réew mi ëllëg, ñoo mujj réew mi ëllëg.
Ma ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmed Cissé, naka nga gisee waxam ji?
Waaw, Ahmed Cissé moom, ni ma gisee waxam ni mooy ku ragalul Yàlla. Ku ragalul Yàlla, ndax Ahmed Cissé, Alxuraan dafa wax ne ta'uzuhum azza.
Waaw.
Su fekkee da ngay def lu bon, seytaan da lay jañax ngay gën di mën def lu bon. Yaakaar naa ko seetaan ak vidéo mosuñoo gis. Même Sénégal mosuñu koy gis koo xam ne da nga ne yow li nga spécialiste mooy wàllu sëy. Di ko waxee noo xam ne waxin ñaaw boo xam ne dañoo wax ne loolu sutura. Ngay dem ba di ko waxee noo xam ne nëbbutoo ci dara. Kon soo demee ba di Di fekk loo xam ne suñu borom da ko dëggal, nga xam ne seytaane sax moom li muy saay-saay, dama ne Iblis li muy saay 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 dafaa bàyyi, dafay bàyyi wax Yàlla. Iblis li muy saay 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 saay, xam na Yàlla moom du ko lu wax ay waxam, du ci weddi dara, du ci jéem a changé dara. Kon su doomu aadama demee ba wax Yàlla, fu ma lu ko poussé man ngir muy wax loolu, waaye adduna jëru ko, ay milliards jëru ko, maanaam popularité jëru ko, ndax suñu borom nee na ñi nga xam ne dañuy weddi sama aaya ëllëg dana xam ne man maay seen borom. Kon li ñu ko jàppe mooy nit la ko xamadi koo xam ne yaruwut, ndax ñàkk a yaru mooy fekk li nga xam ne mooy ooru ñëpp, di yaakaar ñëpp, nga bécc ngërëm mooy Alxuraan.
Mais jébbalu na tamit, génn na jébbalu bi.
Li nag Non, xam nga jébbalu c'est trop tard, parce que moom ba mu wax loolu, ba muy wax ne Alxuraan, man du ma aw ci li mu wax sax ndax ñi ma ko. Ba muy wax ne Alxuraan na mu ko waxee, wallaahi asim wóor na ko ne li mu wax dëgg. Kon su demee bay jébbalu dafa xam ne nit ñi mere nañ ko, xam nañ ne dootuñu bàyyee parce que nag nit mën naa wax
dafa nekk njuumte tamit.
Non, du njuumte, moo ko tey. Ndax li tax du njuumte mooy li tax mu tey ko mooy moom am na loo xam ne tey jii su ko defoon dan naan ko rab ci kaso bi tëj ko, def ko. Kon su demee bay fooyee Alxuraan moom moo kon moo ko tey. Dégg naa nag ñu ne génn réew mi, waaye nga xam ne réew mi réewum Alxuraan, su mag ñu baax ñii fi nekk dañ ñoo tette ci Alxuraan, yem yar ci Alxuraan ba dafa mel ni sax moom Yàlla da ko weddi. Da tax Yàlla weddi ko mooy Mouhamed Gaye mi nga xam ne ma ngoon fële de Saoudia muy Arabie Saoudite. Muy suñ fa lu concours boobu, maanaam Sénégal yi daanoon fa dem, mais cinq premiers sax daaw ñu ci bokk, lu yéeme laa wax. Cinq premiers sax daaw ñu ci bokk ngir ay borom xam-xam yoo xam dañoo xereñ ci Alxuraan. Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee, am ndaw loo xam ne fii la jànge Touba gii, génn dem Europe, génn dem Égypte, Touba gii la dalee baa ba mokkal Alxuraan, jàng wàllu xiraa, dem foofa jël premier. Te li gën a doy waar ci wàllu mooy ñi ko doon déglu mooy ñoom Sudaysi ak borom xam-xam yooyu nga xam ne dañoo maîtriser Alxuraan. Mënuñu ko génn benn xaraf ci ak yàq. Kon loolu day wane ne moom Yàlla weddi na ko. Alxuraan suñu borom moo ko yëkkati, doomu aadama mënu koo daaneel, te lu ko ku koy jéem a daaneel yaa koy daan, yaay daan jël boo xam ne da ngay jékki-jékki rek gis sa bopp mu tax suuf.
Mais ci li mu waxoon na, man déglu naa ko après, mi ngi wax ne tuub na te ki mu tooñ mooy Yàlla, Yàlla la tooñ. Donc ñeneen ñi ciy wax ñëpp ay nit lañ, te bu ñu xooloon sax li nga xam ne moo ñoom ci la ñuy nekk, fekkee Yàlla moo tax ñu koy def attaque bi ñu koy attaqué, fekkee Yàlla moo tax ñu koy attaqué, bu boobaa nag maanaam ñoom ñooy mujj sax tooñ Yàlla.
Xam nga
Ndax jaam bu tooñ boromam jéggalu ko mu gënoon lu dal ci kaw.
Xam nga am na dina bàyyi caaxaan bi. Suñu borom moo wax ne Alxuraan suñu borom moo ñu ko jox, moo ko teg suñu loxo. Moo ñu ko dénk. Suñu Fallu, sa caméra bii, su ma ko bëggoon a utiliser, faaw mu ñëw laaj la ba nga jox ma ci ndigal. Mais su fekkee ne utiliser naa def ko lu ma ci neex, mën naa laa tooñ. Suñu borom moo wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tus'alun. Téere bii di Alxuraan jox naa la ko yàgg saw xeet, ëllëg dinaa leen ko laaj. Waa ndax dañuy bàyyi nit muy wax lu ko neex ci Alxuraan? Kon loolu la moom waxi ko nelaw bay doog yow la. Tooñ na Yàlla, waaye tooñ na ñi ndax ñi suñu borom teg Alxuraan ci suñu doomu aadama. Kon jéglu gi ab jaam nag sañ naa jéglu, ndax suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamii'an, bu leen découragé ci bàkkaar yi ngeen def. Donc moom su demee ba retourné jéggul, ah loolu moom Yàlla la, waaye daal dootuñu ko fi maye muy fay Alxuraan, ndax Alxuraan mooy suñu discours, mooy suñu yaakaar.
Mais contexte bi ñu ko doon waxee mënees ko cee comprendre, bu fekkee ni rafetal la ci jublu woon, ndax bari woon na contexte ba fa taxawoon ñi naan warees naa dem ci dëju ku dul jullit, wareesu faa dem, moom mu taxaw ne na ngeen fa dem, na ngeen dem ca mees ba, na ngeen dem ca cimetière ya. Mais bu fekkee ne loolu noonu yëpp maanaam pour rafetal la tax muy wax loolu mënees
Xam nga rafetal bokkut ak li Yàlla digle. Xam nga ab koo xam ne gëmoo woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li Alxuraan wax ak xam-xam wax ko dane man ngeen a seq lu jëm ci wàllu àdduna, wàllu demlante ak dikkalante ak wàllu jëflante, ndax ay Sénégal ñii ñëpp ku ci ne da ngaa am xaq. Suñu borom am na wax Alxuraan ne ñi nga xam ne gëmuñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am na àq joo xam ne yéen a ko bokk. Mooy yéen a bokk réew mi. Su ngeen xëyantee war ngeen a doxante jàmm, di demlante ak dikkalante.
Waaye bokkut ak ki nga xam ne dafa nekk ci diine joo xam ne bokkut ak diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba génn àdduna, l'islam permettre la nga ñaanal ko. Fi la l'islam permettre nga ñaanal ko mooy bu muy dund, te li ko war a ñaanal mooy Yàlla na Yàlla gindi ba nga ñëw ci diine Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu la Alxuraan wax. Kon loolu am si wax tënk ko ci xam-xam, ci xalaati boppam la ko teg, te maanaam diine du ay xalaat nit. Diine programme boo xam ne suñu borom moo ko teg, moo ko jox, moo ñu ko tegal mu yoon wu war a diggante chrétien ak jullit. Entre chrétien ak musulman, li ñu war a seet mooy ñoo bokk réew mi, war nañoo waxtaan ci jàmm, di dem leen tekk dikkalante. Ndax Seydina Isa moom jaanam wàcc na. Dafa wax ne maa ngi fiy jóge, waaye am na yonente bu ñëw bu tudd Muhammad. Su ñëwee neen ñu gëm, ndax li muy woote ak li may woote benn lañ. Kon moom xam jaanam wàcc na. Kon keneen ku aw feneen sa xalaatu bopp ak changement diine. Parce que Seydina Isa mosut a lekk mbaam ko ci kaw suuf. Waaw. Parce que xanaa mu ne Bible muy seen téere boobu, ay Bible yu bare bare la. Parce que ku toog rek da ngay xool la la ci arrangé def la kii. Loolu borom xam-xam yi mën na leen di indi ay textes yu bare bare bare. Kon am na si loolu moo xam waxi nit la koo xam daal wax réewande la aussi, wax joo xam ne yàpp ñi muy waxal la. Te loolu ëllëg nag mooy boobu moom borom, ndax su borom su nee lii sa xalaati bopp nga ne lee, loolu moom du yàgg ñu jàgg Yàlla.
Ma ñëw ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Ay jafe-jafe am fi. Nawet bii nii doon nawet bi metti ci ñenn ñi, ñi nga xam ne seeni kër ñàkk nañ ko ci, ñi nga xam ne kii nii bu xiinee dañuy tiit. Ñooñu noonu yëpp ak rue yi nga xam ne yi ci ëpp muy grande voie yi nga xam ne yëpp mën nga ne boo ci mën a dox 1 kilomètre wala 2 kilomètres jëm si jumaa ji te amul ndox, gisuñu ko fi. Ban jàngat nga def ci situation boobu?
Waaw, jàngat bi mooy, xam nga Touba, bi ko Sëñ Touba di sanc, li mu waxan boromam lépp lépp, maanaam li fi ñaanoon Yàlla lépp am na. Mais ay nit ñoo koy gàllankoor. Li fi ñaanoon Yàlla lépp am na. Mais am na ay nit ñoo xam ne ñoom ñooy gàllankoor lool. Léegi nit ñooñu nag, ki nga xam ne moom la fi sëriñ bi teg, moom la fi, mooy suñu xalifa di Cheikh Mamadou Mountakha. Jaanam wàcc na. Parce que li mu war a def ma ngi koy def. Ku ci ne fam la war a teg, teg na la fa, di la laaj noo ko doxale. Su la laajee noo ko doxale, nga ñëw wax lu wuuteeg noo xam ne du noonu, moom jaanam wàcc na. Léegi nag Touba dafa am loo xam ne war nañ koo waxee, mooy saa yu màggalu Touba ñëwee rek, ñuy defaraat ay sànce yoo xam ne yow mi dëkk ci dëkk sax day xam ni dañuy théâtre. Léegi nag màggalu Touba di ñëw nga gis ay tali yu ñuy defaraat wala ay tool yu ñuy sécurité waat. Loolu man dama jàpp ne yëpp waa Touba la sax, wax dëgg Yàlla. Parce que Touba dëkk la boo xam ne liggéey ko lu gaaw a gaaw. Am na ay jamaaxa mooy ay mouvement yoo xam ne ñu ngi fii. Seen yéene du lenn lu dul ñu jox leen Touba, ñu defar ko bonne qualité. Lu mel ni Touba ci kanam. Lu tax jox ñu leen ko? Am ay nit ñu leen empêché, xam ne suñ leen ko joxee lépp lu nëbbu woon ci ay caaxaan dana feeñ. Kon loolu dañ ko war a daal di bàyyi xel nag, xam ne inondation bii nga xam ne moo am ci dëkk bi waru fee am. Ñàkk ndox bi nga xam ne moo fi am waru fee am. Ay nit ñoo xam ne dañuy tëj ay wan ngir la ñuy jaay mën a jar seen mband oto mband yi jaay yooyu. Loolu même ñi dëkk ci dëkk bi sax di ci ànd ak ñoom waruñoo mën a nangu lool, ndax gan ñi gan Sëñ Tuubaa la, ñi fi dëkk ay taalibe Sëñ Tuubaa la. Te ñàkk ndox mi yaatu woon na. Yaatu woon na bu baax a baax. Ay ci même biir ville bii di Touba ndox dafa ñàkk asamaan sañtaan yi nga xam ne dañuy rootaan yi ba fi ne nii am na ay man am ba fi ne nii laa wax fi ma nekk muy Mbàkke Bari, wallaahi robinet yi tijjee ko.
Bëgg naa ñëw ci wàllum ndoxum naan bi, mais ndox mi nga xam ne moom mooy ndoxu inondation Milliards yu bari yi ñuy wax ne def nañ ko ci ngir saafara ko ba léegi.
Inondation. Waaw, milliards yi Xam nga man fi ne dafa mel ni Yàlla daf ñu woon boppam suñu Fall.
Ñu ci bari dañuy laaj.
Am na ay discours yu ay ñenn ci ay kilifa defoon. Ne président Macky Sall def na ay milliards yu baree bare ci Touba. Lépp def nañ ko inondation bi. Ñu xëy rek mu taw ba fees dell. Nga xam ne ndox mi taari moom su fekkee ne def na ci ay milliards. Ndox du fa taa. Kon loolu lu war a maanaam.
Est-ce que milliards dañ ko deful côté boobu rek?
Dañ ko faa deful. Parce que
mënuñ ko def feneen aussi.
Maanaam xam nga.
Amul foo xam ne daan na xamoon nañ ne fii daf daan taa ba ci at mii gisuñu mu taa, nga mën a xam ne fii ci at am na lu mu def.
Xam nga Touba moom ku fi dëkk, wala ñi nga xam ne ñoo yor dëkk bi, xam nañ fi taa fépp, fi gën a difficile ci fuy taa xam nañ. Dama jàpp ne suñu waxee ne def nañ fi ay milliards, ñu def ko ca la tax ñu jox leen ko. Inondation du am. Ñun ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk. Am na ay ñoo xam ne su ba projet ñëwee ñoom ñoo koy ngar taajoo. Kii ko. Léegi kon loolu war nañoo bàyyi xel ne dëkk Sëñ Tuubaa bi dëkk la boo xam ne dafa war a bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoo war a gën a nekk ci condition yu baax ci adduna bi. Ndax Sëñ Tuubaa ñaan na ko. Sëñ Tuubaa ñaan na ko ba noppi. Léegi nag ñi jiite ak ñi topp ci ginnaaw li ñu war a def mooy ñaanal Sëñ Tuubaa boobu kenn bañ ko empêché. Bu ñu bàyyi nit mu jóge daal di ko empêché, ñi nekk ci dëkk bi it bu nangu ku ñëw di leen ger moo xam ni leen jox ngir loolu mën a am, parce que loolu maanaam suñu gàcce lay doon.
Wér na.
Te màggal gi passé, wax dëgg Yàlla, taalibe yi Danoo xër ci Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa, mais conditions yi màggal see doy na waar.
Metti na ci ñenn ñi. Wér na. Ma ñëw ci ndoxum naan mi, comme ni nga ko doon waxee léegi, Touba ca kanam avant màggal gi jox nañ leen ko, boole leen ak ñi ko yoroon, mais terewul bi ñu demee ba ci biir am na ay jafe-jafe yu ci am. Ba ci dem dégg nañ sëñ Abibu mu wax ba mel na ne xaw naa am lu ko metti ci loolu nga xam ne ñooñu nga xam ne boole woon nañ ko ñoom, bay wax ne fan yi dinañ def conférence de presse ngir kat sëñ bu fekkee dafay continuer leen booleeg ñi mënatuñoo ànd ak ñoom parce que ay caaxaan la ñuy dox.
Xam nga sëñ Fallu day jàmbaari Sëñ Tuubaa ju wér.
Waaw.
Yoo xam ne ak njàmbaaram ak bëggam Sëñ Tuubaa wane na ko.
Waaw.
Ndax liggéey bi nga xam ne suñu borom moo ko jiital, jaral na ko bakkanam.
Wér na.
Mais nag suñ la booleeg ñoo xam ne dañoo ñëw pour saboter, maanaam dañuy ñëw ne sëñ bi leen gëm, dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye ñoom bëgguñu sa liggéey ànd.
Waaw.
Ndax sa liggéey su baaxee seen échec lay doon. Ñoom ñun def ngir mën a yàq loolu la ñuy def.
Waaw.
Maanaam Touba Ca Kanam dañ leen war a jox, su leen joxoon dëkk bi, wallaahi Suñ leen ko joxoon, maanaam xam nga gis nañ màggal nañ ko génne ma dëkk weer.
Entièrement.
Wallaahi azim, suñ leen ko joxoon ne leen inondation bi nekk Touba bépp lan bëgg mu jóge fi, jox leen milliard, màggalu Touba su ñëwee déwén insha allahu taala doo fa gis ndox mu taa.
Wér na.
Kon nag ñi leen gàllankoor ñu leen bàyyi ñu liggéey, parce que ñun waa Touba, ñun taalibe Sëñ Touba ñoo leen jox bopp ngir ñu liggéey.
Waaw.
Kon bu leen kenn empêché.
Li ñuy def dafa leer.
Li ñuy def dafa leer, mais suñ defee dara am koo xam ne moom yitteem ak xalaatam, am mbooloo moom seen yitte ak seen xalaat du leen lu empêche Touba Ca Kanam. Nga gis am fan boo xam ne wala forage boo xam defal nañ ko ba macha allah ba ndox mi génn, ñu dox ak ginnaaw tëj wan ba ngir sabotage.
Maa ngi dégg ci biir wax ji mi ngi wax naan ci màggal gi bi ñu jëndee lu mat ay téeméer ak nangami oto ndox, jox nañ ci waa Touba ca kanam ñetti oto, waaye moom moo leen wax ne delloo leen ko ndax jubluñ ci dara lu boole leen dugal leen ci seen bilan. Wax ne jox nañ Touba ca kanam ci oto yi pour kiyaale leen ci Mais tam cent et quelques oto yoo xam ne pour maye ndox la.
Xam nga xam nga si nga
Ngay mën a dégg nit kuy wax ne 100 000 jënd nañ ko, jënd na ko ndox, ñi naan la 50 000 jënd nañ ko oto ndox. Kon oto yooyu tamit.
Xam nga si nga Xam nga njiit daa war a ñor.
Waaw.
Ñor ci fànn yëpp.
Waaw.
Maanaam loolu soo gisee mu delloo ko. Maanaam pour wane ne ñoom maanaam participer nañ ci liggéey Touba Ca Kanam. Te Touba Ca Kanam ay borom xam-xam moo ko jiite. Doon yor ab liggéey boo xam ne def nañ ko ba ñëpp xam ne ñi ña ngi liggéey. Ay gars yu jóge fee rek bëgg a ñoom defuñu dara. Bëgg a wane ah kon defuñu dara, askan wi mere nañ nan ngaa xaw a dugal fële ci Touba Ca Kanam ñu xam ne participé nañ.
Waaw.
Loolu ñoom duñ ko nangu. Man bi ma gisee oto bi ci buntu kër Sëñ Tuubaa, ay ree damaa jàpp sax, mosuma koo gis. Oto yoo xam ne man gisuma benn, maanaam oto yooyu li mu bari bari gisuma ci kenn koo xam ne nee na bi ma ñàkkee ndox, oto bi mu ma indi ndox. Man na gisuma, mën naa am, waaye man gisuma kuy romb ko nekk. Kon oto yooyu ay théâtre la woon yoo xam ne daanaka.
Yi ñuy jënd ngay dégg.
Waaw, day xatal tëli bi ak poussière boo xam ne daa mel ni delluwaat nañ ko sax, gisatu ma ko ci dëkk.
Doy na waar. Jërëjëf sëñ Mame Thierno. Dañ lay bàyyi rek bu fekkee am na loo ci bëgg a dolli, ñu tàggoo waale su ko defee.
Waaw, kàddu yi ñu doon xanaa di la sant rek IYAT TV ak di sant mbokk yi ñu bakkan xam ne suñu xalaat ak suñu doxin mooy Sénégal jëm kanam. Parce que Sénégal su jëmee kanam, jëmalul kanam Maam Thierno Mbacke, jëmalul kanam Fallu, mais Sénégal yi ak Sénégal yi la jëmal kanam. Kon war na ñi nga xam ne ñooy ay borom xam-xam, buñ leen ger, buñ Leen xoxotal na ñuy génn di wax te Yàlla tax, ni ko ay borom xam-xam ñu bari di wax, ndax dëgg moom Yàlla moom. Am réew su fekkee ne dañoo bëgg ne daa bëgg, dañoo bëgg mu dox, dañuy teg lépp ci dëgg ak maandu te ku ci ne lay sa àq mu jox. Loolu su ko defee, Sénégal day naat, day jëm ci kanam. Mais su leen amee tamit ay jafe-jafe la am. Kon nag ñu ngi bàyyi loo xel nit ñi, ñu bàyyi xel loolu. Ñi nga xam suñu borom dina leen jox nguur, ñu xam ne Yàlla jox gi leen ko jox nekkul ne dañoo gën a juddu, moo xam ci diine ji ak ci aada ji. Yàlla jiite gi muy jiite nekkul dañoo gën a juddu wala dañoo ëpp xam-xam, lu suñu borom bindan ci ñoom. Kon ni ñuy sant Yàlla nag mooy ñu rafetal ci doomu aadama ñoom, dañ leen a tane, bañ leen a jaay ak juddu, bañ leen a jaay daraja, waaye xam ne ñoom dong ñooy ñi war a dimbale ñi nga xam ñoom lañ jiite. Di tëjee wax ja nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa nee na wax képp ku la jaay rëy rëy wala bari alal wala bari pexe ba jàpp ni moo la gën, nee ko aadamaay sama maam rek, taxawu ko xaar. Kon loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, di sant waa IYAT TV ci liggéey bu am solo bi, ñaan suñu borom def kër gi mu doon ab télé, parce que innovation yi am solo moo fi génn, xam-xam, macha Allah. Def seen sëñ Fall, di sant mbokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Mame Thierno, ñu ngi lay sant yow tamit di la gërëm. Phénomène yooyu kenn nga ci biir, ci waa IYAT TV nga bokk. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant aussi tamit ñi nga xam ne ñoo doon seetaan, di leen gërëm, di joxe dig daje beneen.